Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu fas yéene dikk ak yéen ci téereb Sëriñ Tuuba bi nuy woowe Tazawudu Sixaar ilal jinaanillaahi dhil anhaar. Xam ne Sëriñ Tuuba mu ngi ko bind di ci jàngale tawxiid ak fiq ak tasawuf. Ma njëkk laa leeral ni nga xam ne noonu la téere bi bindoo. Bi mu tàmbalee rek day daldi muslu ci seytaane, daldi tudd borom bi subhaanahu wa taala, tàmbalee ci liggéey bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daldi xamle boppam moom mi taalif, moom mooy kan. Ginnaaw loolu mu daldi wax ni mu tuddee téere bi, waaye daldi ñaanal ki nga xamante ni nag mooy jàng téere bi. Ginnaaw loolu mu def lu ñuy woowee ab muqaddama, muy ab introduction boo xam ne da ciy wax ak ndaw ñi, soññ leen bu baax a baax ci ñu xam ne dara amul solo lu dul ak njub, waaye daal leen soññ nag ci ñu yittewoo fu ñu toll di sàkku xam-xam. Ginnaaw soññee boobu ci lay daal di tàmbali téere bi nag. Téere bi mu ngi ko xaaj ci ñetti xaaj. Bi mu ginnaaw bi mu tàmbalee wax la ñi xaaj yi diine, leeral na ne mooy iman, islaam ak ihsaan. Dina la jàngal lan mooy ngëm. Ngëm googu mu xaajal la ko ci juróom benni xaaj, xamal la ni ñuy gëmee borom bi subhaanahu wa taala ak li ñu war a gëm lépp, muy malaaka yi, téere yi wàccee asamaan, yonent yi borom bi subhaanahu wa taala yónni, bis bu mujj ba ak mboolem ndogal yi. Benn bu ci nekk li nga ci war a jàpp yépp dina la ko jàngal ci téere bi. Su noppee ci buntu ngëm, dina la jàngal ab tënk ci lislaam, te mooy ponk yi. Daldi jàngal la itam lu jëm ci tudd Yàlla. Su si noppee daldi dugg nag ci julli. Julli nag dina ci yaatal lool, dana la jàngal itam laab, waaye nag daldi lay soññ bu baax a baax ci nga def teqatle ci diggante farata yi ak sunna yi, waaye soññ la ci bu baax a baax, te loolu mooy soññaat la bu baax rek ci njàng mi, ngir ngay bàyyi xel, ngir lu nekk looy jëf rek nga xam la ci àtte, xam la ci farata, xam la ci sunna. Ginnaaw loolu itam dana daldi dugg ak yow ci sunnay njàpp ak farata yi. Dana la jàngal itam sangu set, ñu koy wax sangu farata. Dina la jàngal tiim ba tey ci téere bi. Dina la jàngal azaka, aj Màkka itam dina la ko jàngal ci téere bi. Su noppee ci loolu nag doo ko def lu ñuy wax benn xaatima, muy genre conclusion. Su si noppee nag daal dina la leeral itam sooy julli ci ginnaaw imaam te mu am lum la rawee, loolu mu la rawee naka nga koy fayee, bu dee julli suba, bu dee julli tisbaar, bu dee julli tàkkusaan, bu dee julli timis ak bu dee julli gee. Su noppee ci loolu nag daal di ubbi buntum ñetteel bi, te mooy baabun fil ihsaan, xamal la naka lan mooy ihsaan, te ñu koy woowee rafetal, te muy rek lépp looy jëf ci àdduna nga fexe ba sunu borom rek rek tax. Su noppee ci loolu daal defub taalim, Xamal la njëriñu téere bii di Tazawudu Sixaar, xamal la itam ab tolluwaayam fa borom bi subhaanahu wa taala. Kon ci tënk yooyu mooy yi nga xam ne mooy bunt yi gën a far yi nga xam ne di nga ko jàng ci téere bi. Kon su ko defee rek ñu daal di tàmbali téere bi incha allah. Bismillah. Kon téere bi fii la tàmbale. Yor nga téere bi ci mool bi gën a siiw ci mool yi, bu ubbee rek ci xët bu njëkk bi di nga gis ni bind fa a'uuzu billahi min ashaytaani rajimi. A'uuzu mooy dana muslu, billahi ci Yàlla, min ashaytaani ci seytaane, arrajimi kadi ku ñu jam. Kadi ku ñu jam mooy ka ñu dàq ci yërmandeb borom bi subhaanahu wa taala. Kon saa soo ne a'uuzu billahi min asheytaani rajim rek, mooy wax nga yow Yàlla sama borom, maa ngi làqu fi yow di sàkku nga dimbale ma, musal ma ci seytaane moomu nga xam ne lañuy wax ak kàttan bu mu yor, yaay ki ko ko jox, te bàkku na fi kan sa kanam nag ne la li ëpp ci mbindeef yi su ëllëgee su may tàbbi sawara dana ànd ak ñoom, te kàttanam googu it nit amul pexe mucc ci, amul kàttanu mucc ci moom. Yow mi am pexe am kàttan, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba ma bañ a bokk ci ñooñee nga xam ne bu ëllëgee dana ànd ak ñoom tàbbi ca kërub safaan ba. Wa inniya u'iizuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajimi. Wa inniya naka man mi, u'iizuha dina muslul sama doom ji, bika ci yow, wa dhurriyataha ak ay sëtam, ay sëtam, min ash-shaytaani rajimi ca seytaane kadi kañu jam, rajim dikkaat na. Loolu boo demee ci alquran ci suuratu Ali Imran danga ko ca fekk. Sunu borom doon nettali benn soxna su baax soo xam ne dafa neseroon, maanaam dafa amoon yéene su amee doom, doom ju góor, da ko yóbbu ca jaamukaay Yàlla ba, mu fay nekk di jaamu Yàlla. Yàlla dogal bi mu amee doom, doom ja nekk jigéen. Waaye nag pas-pas ba mu amoon tax bi mu ne tuddee na ko Mariam, te Mariam mooy tekki lan? Mooy tekki jaamukatu Yàlla. Moomu lay ñaan nag, Mariam moomu la koy lay ñaan moom yaayam naan ko yow Yàlla sama borom, maa ngi lay ñaan nga musal sama doom ji moom ak ay sëtam, na nga leen musal ci seytaane. Ñaan googu nag ak pas-pas gam ci amoon moo tax mu doon ñaan bu nangu ba Mariam moomu mooy ki sunu boroom jaarale ci moom yonent Yàlla Isa. Kon day mel ni ñaan nga nangu na te barkeel na, te Mariam moom it ñu ngi wax ne mboolem jigéen ñi Yàlla sunu boroom bind mooy ki ci gën. Kon muy loolu soo demee ci surtout Ali Imran da nga fa fekk loolee. Mu wéyal ne rabbi yow sama boroom, a'uudu dana muslu bika ci yow, min hamazati shayatini ci jax-jaxey seytaane. Bu dee loolu moom danga koy fekk ci suuratul muminuun, te sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne yow yonent bi waxal Yàlla musal ma ci jax-jaxe seytaane. Ndax kat seytaane sunu boroom li ma waxee léegi da ko kàttanal ba ni nga xam ne ni la deret di dawee ci biir yaramu doomu aadama, seytaane mën na def noonu ci biir doomu aadama te dara yitteelu ko lu dul di ko yàqal. Lan mooy yàqal ko? Jële ko ci lu baax, jëme ko ci lu bon. Te wax naa léegi kat kàttan gi moom ak pexe bi benn jaam amu ko, sunu boroom rekk a ko yor. Moo tax ci moom lañuy sàkkoo mu musal ñu Ci seytaane ak ay jax-jaxeem, min hamazaati, ci ay jax-jaxe, maanaam ni muy def ci yow ba mën laa jële ci lu bon, jële ci lu baax, tàbbal la ci lu bon, te yow sax soo moytul doo ko yëg. Kon loolu lay muslu. Mu ne wa a'uudu, te it danaa muslu, bika ci yow, rabbi, yow sama boroom, an yaxduruuni, ci ñu teewal ma. Maa ngi lay ñaan itam na nga ma musal ci seytaane bu mu ma teewal, bu mu teewee sama dara. Waaw, bu mu teewee sama dara, ndax ginnaaw kat kum teewal yàq rek la bëgg, te bu la teewalee ka am na kàttanu mën laa yàqal. Maa ngi lay ñaan far sax bu ñu sax teewee sama dara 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 dara. Kon nga gis ne ñett yooyu, muy a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bi ak ñaar yi topp, bokkuñu fuñ ne, waaye Sëriñ Tuubaa dafa baaxoo woon di ko ubbee ay mbindam. Tax na xasaayit yu baree bari boo ko xoolee noonu la koy ubbee, muy a'uuzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bu ci ne firil naa la ko, wax la itam li ma ci dégg. Ginnaaw loolu mu daldi ci teg bismillahi rahmaani rahimi. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, Yàlla mi aji xéewale xéewal yu dijj ya. Arrahiimi, Yàlla mi aji xéewale xéewal yu sew yi. Xéewal yu dijj yi, bu la neexee nga ne Yàlla arrahmaani, Yàlla mi xéewale ñépp ci àdduna. Loolu lañ jublu ci dijj bi, ndax maanaam àdduna, képp ku nekk ci àdduna rek sunu borom mu ngi lay xéewal, sunu borom mu ngi lay yërëm. Yaa ngi dégg? Ba sax di nga gis ne ñaare ñi ko weddeek ñi ko gëm ak ñi ko nangul ak ñépp lay defal xéewal. Ba gis nga ñaare sax nga jàpp ne ñi ko weddi sax ñooy ëpp xéewal ci àdduna. Yaa ngi dégg? Moo tax xéewaluk suñu borom dañu naan suy taw, taw bi du wax ne damay sotteeku ci toolu jullit bi bàyyi toolu yéefar bi. Yaa ngi dégg? Su noyyi jote itam du jullit bi day noyyi bàyyi yéefar bi. Kon àdduna, ku gëm Yàlla ku gëmut Yàlla, ñéppay jot ci yërmandem, ñéppay jot ci xéewalam. Ndax benn noyyi boo noyyi, jot boo am ba mën a yëkkati sa tànk, ba mën a wax, ba mën a nit wax nga dégg, ak lépp loo mën a def ci àdduna rek xéewaluk suñu borom la. Moo tax kon ñu ne arrahmaani, borom xéewal yu dijj yi, kon àdduna ñépp bokk xéewal yi. Arrahim, xéewal yu sew yi mooy lan? Mooy nag foofu suñu borom day yërëm rek ku ko neex. Bul wax ku ko doon jaamu de, danga naan ku ko neex, waaw, mu gën a wóor, ndax sunu borom mooy def lu ko neex. Am na njorto nag ne ñi koy doon jaamu te topp ko ci ñoom lay jëmale yërmandeem, waaye su ko neexee it mu jëmale ko sax ci koo xam ne daaw ko jaamu. Kon daal waxal rek ne bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahman, Yàlla mi yërëm ñépp ci àdduna. Arrahim, Yàlla mi yërëm ka ko neex ci àllaaxira. Loolu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon, moo ne woon seen mbir yi am njëriñ dee leen ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Ndax yonent bi nee na lépp lu waay tàmbali muy lu baax te tàmbalee woo ko bismillahi rahmaani rahim, suñ boroom mën na caa bañ a def barke, wala bu amee barke it barke ba day manqué. Moo tax lu nit di tàmbali ci lu baax rek war naa jiital wax bismillahi rahmaani rahim. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga, Yàlla na dolli teral allahu Yàlla taala kawe na, ala sayyidina, ci sunu sang, wa mawlaana, kay sunu kilifa, Muhammadin Muhammad, wa ala alihi, ak ci ay ñoñam, mooy waa këram, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama, te mu dolli leen wóolu, wa baaraka, te.
Te mu barkeel. Salaatan dollik teral, wa salaaman ak dollik wóolu, wa barakatan ak dollik barkeel. Xam nga dafa ñaan mu ne yow Yàlla sama borom, Yàlla na nga dollee teral te nga dollee wóolu te nga barkeel ci kaw sunu sang bi ka nga xam ne mooy sunu kilifa, muy kan? Muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye loolu it Yàlla na ko def ci ay ñoñam, mooy waa këram. Yàlla na ko def itam ci ay saxaabaam. Saxaaba nag baatub arab la, waaye boo déggee ñu ne saxaaba rek liñ ci jublu mooy képp koo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te dee ci gëm ga rek saxaaba la. Moo xam ñetti fan la ko gis, moo xam dund na ak moom ay at, moo xam xare na, moo xam xarewut, waaye daal gis na yonent bi, gëm na ko, gëm na li ko Yàlla yónni, waaye itam dee na ca ngëm ga. Ndax am na ñu gëm ba noppi murtad, waaye da koy gis nangu li Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla dimbali ko nag mu faatu ca ngëm googu. Kon kooku saxaaba lañ koy woowee. Ñooñu la ñaanalaale suñu borom defal leen teraanga ak jàmm ak barke. Léegi nag teraanga ak jàmm ak barke boobu la wax ne na doon teraanga ak jàmm ak barke boo xam ne yaquudu boobu dana wommat. Wommat ku ne am na ko tey jii, mooy kon li ñuy def ab gumba, maa ngi jégalu, ab silmaxa, ñu ngay jàpp ci loxoom di ko wommat jëmale ko ci fii fa mu bëgg a jëm. Maam waaw, baatu wolof la, xam naa sax yéen a ma ko gën a dégg. Yaquudu boobu dana wommat biha jëme ca moom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haazal kitaaba bileb téere. Yaa ngi dégg, mu ne na nga def teraanga ak jàmm ak barke boo xam ne dana wommat képp ku jàng téere bi. Képp ku jàng téere bi rek dana ko wommat téere bii di Tazawudu Sixaar, wommat ko jëmale ko ca aljanna. Ban aljanna? Mu ne allati aljanna ba nga xam ne waxida digeef nga ko dikk. Dikk mooy lu ñu promettre. Ay dégg, boo defee nangam dinaa la jox nangam. Loolu mu wax ni dina la ko jox, dala kaa dikk. Yaa ngi dégg, digeef na ko almutaquuna way ragal Yàlla ña. Sama borom dollil teraanga ak jàmm ak barke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay waa këram ak ay saxaabaam. Waaye nag sala teraanga boobu ak jàmm jooju ak barke boobu nay wommat itam képp koo xam ne jàng na téere bii di Tazawudu Sixaar jëmale ko aljanna. Ban aljana? Mooy aljana bi nga xam ne moom la sama borom dig ñi ragal Yàlla ñi. Daal di wax ne amiin, Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow boroom mbindeef yi. Kon foofu la mën nañu wax ne foofu la tarjumaan ji yam, mu daal di nag tàmbali ci woy yi. Yaquulu dana wax, dana wax man ka nga xam ne laysa yazaalu mësta deñ te du deñ, yaxmadu di sant maalikahu ka ko moom, al Abdu jaam ba, alxadiimu kay liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ahmadu turam moo di Ahmad. Mu ne ka nga xam ne ab jaam la boo xam ne liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, nga xam ne mësta deñ te du deñ mukk di sant Yàlla mi ko moom, moo wax. Lan la wax? Alhamdulillahi, mboolem xeeti cant yay ñeent la ne itam woyofal ko rek, buñ demee ba ci kanam ma gën laa leeral loolu. Mën nga ne alhamdu ak cant, lillahi aji yey la ñeel Yàlla, allazi Yàlla ma nga xam ne ahsana rafetal na lii ñeel ma. Bàyyil xel ci bayit boobu, gis nga ne dama ne alhamdulillahi allazi ahsana lii. Téere bi juumut, man mi juumuma, waaye mbindum arab bi ñaare booy tekki woy foofu nga def ko noonu ngir mu mën a leer ci ki koy dégg.
Kon toppaat ma. Alhamdu ak cant, lillahi aji yey la ñeel Yàlla, allazi Yàlla ma nga xam ne ahsana, dama tëb lii bi, rafetal na lii ñeel ma, ixsaana man kem rafetalu ka nga xam ne laysa yazaalu du deñ mukk muxsina di rafetal. Mu ne maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne rafetal na jëme ci man, te rafetal gim jëme bi gi mu rafetal na daan rafetalu ka nga xam ne du deñ mukk di aji rafetal. Ahmaduhu sant naa ko, ahmaduhu sant naa ko, wajaada te tabe na. Tabe, baatu tabe xam nga ko de xanaa, mooy comme kuy joxe di joxe di joxe. Yaa ngi dégg ñu ne waaw kii de dafa tabe. Ah, tabe na bi tawxiidi, ci tawxiid. Tawxiid mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay gëmee sunu borom ak ni nga koy wéetalee. Dina di nga ko gis ci téere bi. Bi tawxiidi, ci tawxiid, wa axawayhi ak ñaari mbokkam ya. Ñaari mbokkam ya, ñaari mbokku tawxiid mooy lan? Mooy fiqh ak tasawuf. Mooy ñetti téere xam, ñetti téere, ñetti xam-xam yi nga xam ne ci tàmbali bi may wax ak yow moom laa la limal: tawxiid, fiqh, tasawuf. Sunnatil waxiidi yey sunnas aji wéet ja. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne nag baaxe nañu tawxiid ak fiq ak tasawuf. Tawxiid di xam-xam bi tax ñu mën a wéetal Yàlla, fiq di xam-xam bi tax ñuy mën a wéyal santaane Yàlla ci kaw suuf, tasawuf di xam-xam bi tax nag ñuy rafetal suñuy jëf ba lépp lu ñu jëf Yàlla rekk tax. Summa salaatu topp dollik teral. Waaw, maanaam julli ci Yonent bi la naa, xëy na après ma leeral ko. Summa salaatu topp dollik teral, wasalaamu ak dollik musal, sarmadan ba faw, ala xalilihi Yàlla na nekk ca xaritam ba, alxabibi kadi ab soppeem, ahmada te moo di Ahmad. Mu ne day julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam heure bu tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day julli ci moom. Mu ne Yàlla na Yàlla dolli teral ak jàmm, wala nga ne teral ak musal ba faw nag, ba faw ci lu du dog mukk. Ci kan? Yàlla nekk ca xaritam ba, ala xalili ca xaritam ba, alxabib ka nga xam ne moo di soppeem, xaritub Yàlla ba, soppeeb Yàlla ba, mooy kan? Mooy Ahmada. Wa alihi ak ay ñoñam, waxoon naa léegi mu la ne nga ne ak ay waa këram, maa sixaabi ànd ak ay saxaabaam. Leeral doon naa la léegi lan mooy saxaaba. Almuminin ña nga xam ne nag ñoo di ay way gëm. Waaw, saxaab yi nga xam ne ay way gëm lañ, am nañ imaan maanaam. Almuslimiina ña nga xam ne ñoo di ay jullit, am nañ islaam. Alkurama ña nga xam ne ñoo di ay way tedd, yaa ngi dégg. Almuhsinin ña nga xam ne ñoo di ay way rafetal. Mu ne haza yëgal lii, day teqatle li mu waxoon ci tàmbalik yaxuulu ba léegi, day teqatle waza ak lii, yaa ngi dégg, maanaam si li mu jëm itam. Nadamtuhu woy naa ko, woy naa ko, nazm mooy woy. Nadamtuhu woy naa ko, muqaddama muy lu ñu jiital. Waaw, kon maanaam xasida gi xasida guy ubbi la, gu ñuy ubbee la, maanaam gu ñuy tàmbalee. Tax mu ne woy naa ko muy lu ñu jiital. Ci ban woy la ko woy? Mu ne urjudatan mu di aw rajas. Maanaam woy yi dafa bëri ay façon, dafa bëri ay xeet, waaye xeet gi mu bindee Tazawudu Sixaar nag moom la ñuy wax rajas. Ak lu gën a baree bari ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi daanaka rajas la ko bindee. Lu gën a bari itam ci téere xam-xam yi rajas la ko bindee. Naafixatan mu di luy jëriñe, mu di wuy jëriñe, mukarrama tan di lu tedd, mukarrama tan. Téere bi nag mukarrama la bind, waaye bu ko soppi woy wee tax.